Moom moo nekk les fonds politiques wala les caisses noires, waaye li mu bëgg mooy que ni mbir mi ñu daal di koy encadré, bu ko defee mu daal di am li nga xamante ni moom moo nekk ab transparence. Beneen bi des aussi, nee nañu ci boppam, nee na fonds politique ñu bëri dañoo waxoon ne amul kenn ku autorisé, amul décret, waaye moom li ma xam ne depuis 2004 la ci war defoon li nga xamante moo nekk ab décret, mais ba ñu taxaw ci décret bi nga xamante ni si moom évoqué ko. Alors tey bu ñu toogee, moom Ousmane Sonko mu ne ñu moom musta plaider wala musta wax pour ñu supprimer ay fonds politiques, mu nekk fonds spéciaux, caisse noire comme ni ñu koy tuddee ñoom, mais dafa wax justement que ni nañ ko aadar encadré ngir moo am li nga xamante ni moom moo nekk transparence. Est-ce que jàpp ngeen justement ci sortie mu def ci wàllu am na cohérence ak li nga xamante ni si waxoon nañ ko fi ci ay jamono?
Waaw Adji, ma lay jaajëfalaat bu baax a baax, di gis ne démb on a pris la peine d'écouter ki nga xam ne moo di l'ancien président PM, mu nekk actuel li nga xam ne moo di président de l'Assemblée nationale. Mu nekk, dama naan sax, benn surprise pour beaucoup de personnes que ñu gis ko mu daal di wax, parce que on attendait aussi li nga xam ne moo di ay kàddoom jëm ci li nga xam ne moo di la situation du pays, vu débat bi nga xam ne nag ça campé autour de fonds politiques, fonds nu ñu ko mën di tuddee, comme ni nga ko waxee sànq rek, qu'importe la situation, c'est fonds la te koppar fa ne, kon ça veut dire que l'argent du contribuable la. Ñu dégg ko mu wax ci li nga xam ne nag moo di ci li nga xam ne moo di waxul ne ñu supprimer ko, mais dafa ne nañ ko lëñ bët. Bu ñu jëlee li nga xam ne moo di ay kàddoom yu njëkk aji, day mel ni woroo dina ci xaw a am tuuti, même si xaw na koo defaraat, parce que nee na gars yi dañoo daal di couper li nga xam ne nag moo di la mu yëkkati comme kàddu. Mais nag dama naan yow yaa taxaw ne gaa nag li mu wax mooy waruñoo jël benn koppar di ko jox nit, duñ ko contrôler, duñ ko lii, duñ ko laa, te bu ñëwee loolu noonu, bu ko neexee mu kostaal, bu ko neexee mu def leneen, loolu dafa xaraam. Aji leen, pour man lépp loo xamante ne dafa xaraam, lii logique et pour logique moo ñu supprimer ko, parce que tey lu xaraam bokkul ci diine, parce que buñ nee xalaal mooy contraire xalaam xaraam. Xalaal mooy lu baax, lu ñëpp nangu, lu conforme. Lu xaraam mooy loo xamante ne baaxul. Kon ça veut dire que ça fait directement allusion qu'on doit le supprimer. Su nekkee ñun suñu njàngum arab soriwul it, xam nañ ne xaraam moom dañ koy di lépp lu Yàlla bind ci Alxuraan lii dafa xaraam, kenn du ko utiliser. Mu ngi mel ni tey pour jullit yi, sàngara dafa xaraam, kenn du ko utiliser, ku dul jullit waru koo utiliser. Lekk li nga xam ne nag moo di mbaam xuux dafa xaraam, lekk riba dafa xaraam. Te moom déjà mu ngi wax ne li nga xam ne moo di fonds politique yooyu, fonds yooyu nga xam ne moom la wax, lekk ko riba la. Waaw, lu nekk nag ba doon riba, aji, pour man riba kenn du ko lekk. Te comme bu nekkee li nga xam ne moo di riba kenn du ko lekk, ça veut dire que dafa xaraam. Te logique pour logique ak ngëm Yàlla gam cay wax, pour man supprimer ko mooy li war. Mais nag xam nga liñ naan des fois nga toog di wax, di wax, di wax ba affaire bi dab la, parce que pour man affaire bi da koo dab, parce que le fait que moom mu am li nga xam ne nag moo di fonds, moom moo tax wax ji ñu bëgg koo rafetalaat, naan waxuma ñu supprimer ko, waxuma ci lii, waxuma ci laa, mais dama bëgg juste ñu daal di ko saytu. Te bu ñu fàttali ko aji, moom ñoom ñoo fi ñëwoon naan comme dafa xaraam, ñu bëgg koo rafetal. Bu njëkk lu ñu doon wax caisse noire, léegi ñu dem ba ci digg bi ñu changer tur bi, changer appellation bi pour juste rafetal ko, muy bidaa bu rafet. Comme na ma ko waxee woon fii, nee naa leen dafa am bidaa bu ñaaw ak bu rafet. Ñoom ñu bëgg koo rafetal, moo tax ñu jël tur wi naan fonds spéciaux, fonds lii, fonds là, jël tur wi daal di ko changer, alors que fonction ba nga xam ne moom la caisse noire doon jouer, moom lay jouer ba tey. Donc pour man, c'est juste pour bluffer les gens, c'est juste pour changer le décor, mais tout en gardant le fond. C'est juste ça ce qu'ils ont fait. Ousmane Sonko, bon, je vais dire que il nous a pas donné beneen information bu wutulam ñu doon lu dul ñëw jéem a raggaat boppam par rapport ak li nga xam ne moom la daal di woon daal di wax. Te c'est pas la première fois aji, boo xoolee taxaw na fi naan ci benn meeting bu ñu doon def, naan kan moo sañ a wax ne man am naa fonds. Ku dem ba taxaw naan kan moo ko sañ a wax, kon ça veut dire que tu te disais que man dara du fa am, te xalaatutoon ne aussi rupture dina am diggante moom ak Diomaye.
Parce que tey bu nekkoon mu ngi neex aji, bu nekkoon actuellement Diomaye mooy Sonko, ñu ànd di cheminer ensemble jusqu'à présent, ce débat là n'existerait jamais.
Normalement.
Jamais, parce que lan? Ñoom ñoo ànd, ñoom ñoo ku ci nekk yaa ngi ak say fonds, ku ci nekk yaa ngi ciy def li nga bëgg. Kon ça veut dire que bu boobaa kenn du wax ki nga xam ne moom moo yor li, kii moo yor laa. Gis nga nag buy ñaaw, gis nga ñaari xarit bu ñuy ànd, moo tax ma ne histoire deux meilleurs amis dafay métti lool aji par rapport à ça, parce que tey ku ci nekk da ngaa xamal sa morom. C'est ce qui se passe entre Diomaye et Sonko. Ku ci nekk da nga yor sa morom ay dossier am. Moo tax tey fu la neexee tey nga lëñ bët ne ko lii nag dama cay jubal, parce que tey maak yow ñoo waxoon ci lii lii. Tey bu ma demee ba mënuma cee bénéficier wu, foog ma saltel liñ naan lekk ko ci ndab li nga daal di ci xëpp suuf, parce que moom au début mu sukkoon na ci ndab li. Ndab li mooy fonds yi nga xam ne moom la ñu yoroon. Ku ci nekk yaa ngi ci doon mëqe na nga ca mën a mëqe, même si il nie qu'il n'a pas mangé l'argent, qu'il ne l'a jamais touché, musul jaar ci loxoom, musul cee def dara. Aji, man tamit foofu dinaa fi taxaw un peu, parce que Ousmane Sonko, boo dégloo bu baax démb communication, danaan xaalis boobu man ak sama DAGE bi dañ cee daal di waxtaan. Bu demee ba ci digg bi ne xaalis ba sax laal mujjuma caa laal. C'est comme si daa am lu xew. Ku def communication boo xoolee bu baax Ousmane Sonko par rapport ak ni mu doon analyser, sama analyse laay joxe. Ku ci nekk nag na aw yaa am nga droit analyser ni nga bëggee, mais man quand tu coupes tes mots ci digg phrase, pour man am na luñ am na leneen. C'est comme si da nga am benn genre looy nëbbaale ci ginnaaw, parce que boo nee xaalis bi temps la tegal nañ ma ka ñu dem, ma ne xaaral ma xool lan la ba ci kanam, ma woo sama DAGE ne ko ku gëm Yàlla. Xam nga déjà, arrêtons de leurrer les gens en disant ku gëm Yàlla, ku gëm lii, ku mu ku xel ma. Aji, kan moo gëmul Yàlla?
Non, parce que aussi jàppal ni c'est un homme qui incarne des valeurs morales yoo nga xamante ni si jàpp ni loolu ko Sénégal, parce que da ngay dégg Sénégal mu ni la ku gën a set Ousmane Sonko amul, wala ko ay valeur amul, wala sax ñu ni la maanaam njubam ak dëggam ak ragal Yàllaam, alxuraan ji muy jàng yu meloon, xëy na moo tax ñu topp ko aussi.
Aji, monde bi ñu nekk ni ku jub à 100% amul. Ku jub à 100% amul. Ousmane Sonko mën na, xaaral ba ma génn un peu ci xaalis bi, mën na xëy suba ba ngoon ne du def bàkkaar. Est-ce que mën na ne? Mënul ne. Kooku maanaam du jub à 100%. Di nga laal loo moomul, di nga jaar foo warta jaar, di nga maanaam di nga jël yëfu jaamu sax te doo ko tey. Maanaam jub à 100% amut aji. Xam nga lan la? Yàlla mu ñu bind ci suuf sax xam na ne jubuñu à 100%. Moo tax mu naa ñu ñuy di def ay bàkkaar di jéggalu. Tey bu nekkoon jub à 100% am na aji, keroog yomal xiyaam Yàlla du ne maak yéen duñ am problème, mais yéen ak seen yéen seen biir yéen ay am problème. Keroog yomal xiyaam li ñuy yàggal yépp entre man ak aji lay doon, wala man ak keneen, wala aji ak keneen. Looloo ñuy yàggal keroog yomal xiyaam. Kon ça veut dire que nit mënul nekk ci àdduna neen musoo def dara loo xamante ne jalgati nga, te moom mënul waat ne musul jalgati, mënu ko waat. Kon donc ma ñëwaat ci li nga xam ne moo di li mu wax, mooy li nga wax léegi pour ñenn ñi, parce que mënu maa wax ne ah ñëpp, pour ñenn ñi dañoo jàpp ne Ousmane Sonko mooy ku jub, moo tax buy wër day wër ku jub. Déjà il a ka nga xam ne DAGE ba fa nekkoon sax saltel na ko, parce que boo ne bu ma ba ma ñëw fekk fa benn DAGE, ma ne gars yi wutal leen ma DAGE bu jub.
Kon ko fa nekkoon daal jubul.
Boo dégloo ay waxam loolu la de aji, moo tax ma ne nañ décortiquer wax ji bu baax a baax. Dama ñëw fekk fa ab DAGE, ma ne nañ ma wutal ab DAGE bu jub, bu gëm Yàlla. Kon ça veut dire que ka fa nekkoon jubul, gëmul Yàlla. Te pourtant ba mu fa jógee ba tey kenn woowu ko de. DAGE ba fa nekkoon PM ca primature kenn woowu ko. Kon ça veut dire que mu ngi saltel deru jàmbur. En plus ci say kàddu mu ngi naan ba mu ñëwee ma ne ko fonds yaa ngi nii. Léegi kii nga xam ne mooy ba ci kanam ma ne ko non non, fonds yi bu ma ko jox. Maanaam wax ji pour man xaw ma ñi sama mbokk journaliste yi fa toogoon relance foofu bu maa fi doon xaar ay question de relance yu bëree bëri, parce que bu ne indi naa ab DAGE mu ñëw, mais dama ko ne xaalis bi li yëg laa ak laa, ainsi de suite, ba ci kanam nga ne waat xaalis bi sax dama ko waxoon man du ma ko laal.
Xaalis bi dama ko waxoon ne du ma ko laal. Kon ça veut dire que ci diggante googu, est-ce que laaloo ko ca? Après ci laa ko ne nañ ci def lii, nañ ci def laa, nañ ci def laa, nañ ci def laa. Aji, ñun def nañ communication, mais pour man des na tuuti cohérence ci kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko moo ko doon wax. Des na tuuti cohérence, nañ ko nangul nag. Comme moom moo ne li nga xam ne moom xaalis booba laalu ko foofa ca primature. Tey nag bu ñu ñëwee ci li nga xam ne moom la wax ne xaalis boobee, pour man aji, boo ñëwee primature nga ne yow mi ko waxoon ne dafa xaraam, su ma yegsee aji, man devant tout le monde, devant toute la population, je vais dire que carrément on m'a octroyé. Aji, da ngay taxaw carrément, taxaw ne carrément octroyé nañ ma lu tolloog tant de milliards, te bii lii laa ci bëgg a def, lii laa ci bëgg a def, comme na nga ko waxee woon ci say li nga xam ne moo di ci say salaire bi nga ba nga nekkee primature. Ba xam ne boobu dafa amoon audace ne dama koy dajale ba mot 100 millions, ma maye ko. Bii pourquoi waxul ne jox nañ ma lu tolloog temps? Yow nga bàyyi ba ngay génn. Ñun on n'a pas de problème avec am nga ko am nga, mais danga ñu koo nëbb. Man aji, man le fait que mu nëbbuñu ko, man mooy suñu problème.
Waaw, moo jaaxal ñëpp de.
Tey bu nekkoon te moo sax sànq wax naa ko, bu nekkoon mook Diomaye ñu ngi ànd, dina doon sa kumpa, doon suñu kumpa ñun ñëpp. Mais le fait que ñu génnee la primature, ci lañ doog a jot bi le débat. Tey boo taxawoon comme na nga ko taxawoon di ko waxee tout le temps, di ko prôner tout le temps ne lii aw ma ko, lii aw ma ko, lii aw ma ko, ak su ma yoree sama xaalis fii laa koy def, fii laa koy def. Aji, bu boobaa kenn du taxaw naan Ousmane Sonko vient nous rendre compte. Mais tu nous as caché cela juste à un moment donné nga taxaw bëgg ñu ko ne dañ. Man nee naa leen, man j'ai pas de problème avec am na fonds, amul fonds, dañ koo voté, voté wuñ ko. Man la fekk mu nëbboon ñu ko, bàyyi ba mu ñaaw, mu doog ñu koo won. Bëggal tamit war naa la ñu bésu le président de la République, bëgg ñoo wonaate beneen ak beneen ak beneen. C'est ça qui pose problème, aji.
Ok, alors merci beaucoup Abdoulaye. Surtout aussi dafa am beneen boo xamante ci biir fonds politique yi mu wax ne li nga xamante ni si moom moo nekk fond, dafa am benn décret boo xamante ni si Wade moo ko jëloon depuis 2004. Mu ne décret boobu moo encadré na moo nekk l'existence de ces fonds au niveau de la primature. Mais en tout cas, il y a beaucoup de gens yoo ñu ngi gën di ko démentir ni décret bi fi mu nekkee. Est-ce que vraiment ce décret là existe bel et bien, Abdallah?
Man j'ai fait mes recherches depuis démb.